Ba daanaka dañuy àgg ci mel na ñuy xatal diine. Ndax ñi yem foofu rek dañ naan kon diine mbirum nit ñi la, waaye du mbirum réew mi, mbirum nit ñi la. Nit ñi ku ci nekk mën naa tànnal boppam diine jëm bëgg, di ko dundal boppam itam nam ko gisee wala na ko diine ji diglee. Waaye réew mi daal moo dul tënku ci jenn diine moom. Am na ñu yem foofa, ñu mën leen a jàppe daanaka laïcité boo xam ne bu yam la, bu yam moo gën a yam daal. Am na yu ëppal nag dañuy weesu foofa bay xatal diine, ndax am na ci ñuy àgg ci ne diine daal lépp lu nit ki munta yamale ci boppam ak biir këram daanaka bu mu ko génne daal ci penc mi, dañ naan penc mi. Réew yi gën a ëppal nag ci laïcité, France foog naa ne ci la bokk, bu fekkee jiituwu ci. Ñoom daanaka dañuy dem ba àgg ci mel na daal dañuy noonoo diine ci boppam. Muy réew mi day noonoo diine, réew mi day xatal diine, duñ ko bàyyi mu feeñ fenn daanaka fu dul ci biir kër yi rek ak ci xolu nit ñi. Nit ki daal ci xolam daanaka la diineem di yem ak ci biir këram. Waaye bu génnee ci mbedd mi, loo xam ne diine tax mu koy def dañ ko koy tere, ne ko fii mbedd mi la, kenn du fi fésal diine. Xam nan ci at yi li tàmbalee ci fanweer daanaka ci ginnaaw ba nëgëni ni ñuy bundu xatale jullit ñi ci France ci jëf yoo xam ne ñoom dañ koo def ngir ne seen diine leen ko digle, moo leen ko digal, waaye ñu leen koy tere. Loolu ak ëppal la ci laïcité. Sénégal nag laïcité bi fi dox moom ëppalut, àggul ci ëppal ci li ñuy doxal ci boppam, àggul ci ëppal. Am na nag ñoo xam ne seen gëmuk tubaab àgg na ci di woote ngir ñu àgg fi tubaab ba àgg. Tubaab ba mooy France laa jubloo wax, ndax am na yeneen réewi tubaab yoo xam ne àgguñ fi France àgg, àgguñ fi France àgg ci ëppal. Kon laïcité bu Sénégal moom ëppal amu ci. Ëppal ci maanaam moomu laa jublu nag, maanaam dem ba weesu rek ne réew mi deesu ko àtte ci diine, weesu foofu bay mel ne kuy xatal diine moom àggu fa. Danañ sax di jàppale, ndax Sénégal moom seen laïcité day mel ne mooy daal réew mi deesu ko àtte ci diine, nit ñi nag diine juñ tànn ju nekk itam réew mi mën na leen caa jàppale sax, mën na leen jàppale ci seen wàllu diine, waaye jëmmi réew mi ci boppam moom deesu ko àtte ci diine, deesu ko yore ci diine. Loolu kon mënees na ko jàpp ci laïcité. Kon réew muy doxe ci laïcité mooy la ca gën a néew, réew moo xam ne kon àtte ya du ko jële ci jenn diine, du ca tënku ci jenn diine, doxin wa itam du ca tënku ci jenn diine. Ay xeet wu doon jullit nag lañ cey jublu mooy xeet woowu, xeet wi mooy ñi dëkkee réew mi, ñëpp dañoo doon ay jullit, wala boog ña ci ëpp ëpp dañoo doon ay jullit. Booba dañ naan réewum jullit la, buñ ne réewum jullit la kon ay jullit a fa dëkk, mooy ñoom rek a fa dëkk wala boog ñoo fa ëpp lool. Loolu la ñuy jublu xam naa ci xeet wu doon jullit. Bu dee Sénégal ci foofu la nekk, ñi fi ëpp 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 ay jullit lañu. Kon moo tax réewum jullit la. Kon mooy réewum jullit muy tënku ci laïcité. Mënees naa tënki waxtaan loolu dafa mel ne nan lay doxe. Foofu nag jafe-jafe day am, ndax ñaar yi dàqwante dañuy daje, dañuy mel na ñu bëgg a daje, ñaar yu dàqwante. Ndax laïcité dafa dàqwante ak lislaam, dafa safaanoo ak lislaam, dafa déggoowut ak lislaam, déggoowuñ lislaam, déggoowut ak laïcité. Ndax lislaam li tax déggoowut ak laïcité mooy lislaam moom day àtte dundug nit ki ci wàll yépp, ci wàll yépp. Amut ay wàll yum bàyyi Bañ caa wax dara, bañ caa dugg. Lislaam léppi nit ki la dugg, tëralal ko ko, am lum ko cay digal wala lum ko cay tere wala lum ko cay may ak lum ko dul may, lépp nag. Diina ju mel noonu nag kon du mën a déggoo ak laïcité, ndax laïcité dañ naan doxinu réew moom buñ ci dugal diine, te lislaam nag amut lenn lum duggut, amut lenn lum duggut, amut lenn lum lijjantiwut, amut lenn lum tëralut. Kon ak ñàkk a déggoo ak ñàkk a mën a ànd day daldi am diggante lislaam ak laïcité. Boobaa kon nit ñi doon ay jullit te seenum réew ñu fay doxal laïcité, seen mbir kon dana munta ñàkk a doy waar, munta ñàkk a doy waar, ndax diine jin gëm ak laïcité biñ ne dañ ci réew mi da ciy tënku, dañoo dàqoonte, dañoo déggoowut, dañoo munta ànd. Kon lislaam li muy dugg ci lépp, di tëral lépp, di àtte lépp, loolu moo àndut ak laïcité mi nga xam ne day am lum dul jox diine. Ñaareel bi it, lislaam ci wàllu àtte dafa digal jullit ñi ñuy àtte woo àtteb Yàlla, loolu la leen digal. Alquran béréb yu wuute Yàlla feeñal na ci loolu. Du ñàkk nu tudd ci ay béréb yu xaw a gudd ngir rek mu gën a leer ne lislaam moom dafa digal jullit ñi ñuy àttewoo lislaam ci seen wàll yépp, ñuy àttewoo àtteb Yàlla ci seen wàll yépp. Fii ci saaru An-Nisaa 59 laaya ak 6 ak 60 laaya ak 60 laaya ak 1 ak 60 laaya ak 5, Yàlla ngi ciy wax lii: Yaa ayyuha alladina aamanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaaza'tum fi shay'in farudduuhu ila Allahi wa rasuli in kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil aaxir dhalika xayrun wa axsanu ta'wila. Alam tara ila alladina yaz'umuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduuna an yataxaakamuu ila at-taaguut yuriduuna an yataxaakamuu ila at-taaguuti wa qad umiruu bihi wa yuridu ash-shaytaanu an yudillahum dalaalan ba'iida. Wa idaa qiila lahum tacaalaw ilaa maa anzala Allahu wa ila rasuli ra'ayta almunaafiqiina yasudduuna anka suduuda. Ba àgg ci wax ne falaa wa rabbika laa yu'minuuna xatta yuxakkimuuka fiimaa shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimmaa qadayt summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimmaa qadayta wa yusallimu taslima. Mooy kon dafa sant jullit ñi ñuy topp Yàlla, topp yonent bi, topp seeni kilifa ñi leen jiite. Mu ne am na ñuy wax neey, am na ñuy wax neey gëm nañ li Yàlla wàcce ci yow ak lim wàcce woon ci yonent Yàlla jiitu woon. Am na ñuy wax neey gëm nañu loola ba noppi nag di bëgg a àtte woo lu wuuteeg àtte bi Yàlla, te Yàlla da leen a digal ñu weddi loola. Yàlla dafa digal jullit mu gëm Yàlla te weddi lu dul Yàlla, weddi lu dul Yàlla muy weddee jox cërub Yàlla lu dul Yàlla. Mu ne ñooñu buñ leen ne nañ dem àtte woo li Yàlla wàcce, nañ dem ci yonent bi mu àtte ñu, dañuy daldi dañuy tendeefal, mooy dañuy des ginnaaw, dañuy tàppale daal ba duñ dem.
Yàlla nag giiñ, Yàlla dafa giiñ, mu giiñ ne nit ñi duñ doon ay jullit li feek atteloo wuñ la yow yonent bi di dox seen diggante, te buñ la atteloo ba nga atte it li nga atte ñu nangu ko topp ca, duñ ca am lenn luy doon ñàkka tàlli xol, seen xol da cay tàlli, dañ cay ànd ànd gu mat sëkk. Yàlla dafa giiñ ne loolu rek kay tax nit ñi doon ay jullit, ay jullit yu tax ñuy wax, ay jullit yu seen jullit mat. Da koo giiñ, fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Dañ lay atteloo, mooy dañuy ñëw ci yow nga atte leen ci lépp lu ndox seen diggante, te boo leen atte itam lañ leen di atte duñ ci am lenn lu ñuy xel yaar, dañ cey ànd ànd gu mat sëkk, dañuy wommatu wommatu gu mat sëkk. Loolu kon day wane ne atte woo atte Yàlla yi, Yàlla da ko digle wax ne ku ko defut ak ngëmam matut. Ci suuratu Nuur li tàmbalee ci 47 laay ak juróom-ñaar ba 50 laay ak benn, ba tey muy waxaat rek lu mel nii. Wa yaquluuna amanna billahi wa birrasuli wa ataana thumma yatawalla fariqum minhum min ba'di dhalik wa ma ulaika bilmuminin. Wa ida du'u ila Allahi wa rasulihi liyaxkuma baynahum ida fariqum minhum mu'ridun wa in yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mud'inin. Afi qulubihim maradun am irtaabu am yaxaafuuna an yaxiifa Allahu alayhim wa rasuluhu bal ulaika humu zalimun. Innama kaana qawla almuminina ida du'u ila Allahi wa rasulihi liyaxkuma baynahum an yaqulu samicna wa ataana wa ulaika humul muflixuun. Muy wax ci ñoo xam ne it dañuy wooteeg ngëm te seenu ngëm demewut noona, mooy dañ naan kat nun gëm nañ Yàlla, gëm yonente bi, te it nangul nan leen, waaye dañ koy wax ba noppi nag am ci ñu dellu ginnaaw. Buñ ne leen ñëw leen ci Yàlla ak yonente bi mu àtte leen, am na ci ñooñ dañuy dellu ginnaaw. Te bu fekkee nag dañoo xam ne buñ ñëwee àtte bi dëppoog lañ bëgg, dañuy gaaw a ñëw, dañuy gaaw a ñëw nangu yonente bi àtte leen. Yàlla di wax nag naan ñi nga xam ne àtte bi Yàlla ak bu yonente bi dañ cee sawarut, buñ leen ca wooyee dañuy dellu ginnaaw. Muy wax lan moo war a waral loolu, lu waral loolu, ndax seeni xol dafa ràgg, wopp dafa nekk seeni xol, wala ndax boog dañuy sikki sàkka, dañoo wóoluwut Yàlla akub yonentam, dañoo jàpp ne dañoo matut, wala sax dañuy ragal Yàlla ci boppam jeng, ndax dañuy ragal ne Yàlla day jeng ci àtteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laaj yooyu yëpp day wone ne la ca njëkk te mooy ndax seeni xol ràgg da caa nekk aku wéradi, loola mooy la am. Waaye Yàlla mënuñoo sikk sàkk ci moom ak yonent bi, mënuñoo jàpp ne day jeng. Kon la am rek mooy seen xol moo am wu ràgg. Mu wax nag moom Yàlla teg ci ne ñi gëm doon ay jullit, buñ leen wooyee ngir Yàlla àtte leen wala yonent bi àtte leen, ñoom la ñuy def mooy dañ naan dégg nanu te nangu nanu itam. Yàlla ne ñooñee ñooy ña gëm, ñooñee ñooy ñay am lañ bëgg bu ëllëgee. Kon ba léegi day wane ne lii tax Ak njullitama dëgg-dëgg mooy di nangoo àttewu àtteb Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu demee ci suuratul Maida, saaru al Maida, moom it ci diggante bu xaw a gudd, 40eelu laaya ak 4 ba 50eelu laaya, moom it ma ngi fay wax lu aju ci ñu jiitu woon ak lu aju ci nun, muy yahuud yi ak nasaraan yi ak ñépp, wane ne Yàlla li mu wàcce digle ñu àtte ci, ku ci àttewut tooñkat la, kàccoor la, ku weddi la. Yooyu yëpp mu wax ko ci dig digal yooyu. Te mujj ga mu wax ne waaw, ku nanguwut àtteb Yàlla ban àtte lay nangu? Àtteb ceddo gi lay nangu. Àtteb ceddo gi kon lañ bëgg, te Yàlla moo ne moo dàq àtte ñëpp, moo gën a rafetub àtte ñëpp. Yàlla mi gën a rafetub àtte ñëpp, nu fi nit di bàyyeeb àtteem di jël beneen àtte? Afa xukmal jaahiliyati yabghuun, ndax àtteb ceddo gi lañuy bëgg di ko sàkku. Wa man axsanu min Allahi xukman li qawmin yuqinuun, Yàlla moo gën a rafetub àtte. Ku xam ku ne dana xam ne Yàlla moo gën a rafet ab àtte. Kon nan la ñuy bàyyi ab àtteem nag di àttewoo ci leneen? Yooyu yëpp rek day wane ne kon liñ naan laïcité àndut ak lislaam, munta ànd ak lislaam, ndax lislaam dafa digal jullit ñi ñuy àttewoo lu Yàlla digle, àtteb Yàlla ci wàll yépp. Te laïcité nag danaan wàllu réew mi moom ci loi yi, àtte yi nga xam ne ci lañuy sukkandiku ngir doxal réew mi, yooyu deesu ci sukkandiku ci diine, deesu ci tënku ci jenn diine. Kon loolu day wane ne ak ñàkk ànd ak ñàkk déggoo day am seen diggante. Ñàkk déggoo googu rek mënut a ñàkk jur ay jafe-jafe. Am réew mu ay jullit dëkk te réew ma ne ci laïcité lay dox, munta ñàkk indi jafe-jafe ci dunduk nit ña, dunduk jullit ñoo ñu dëkk ci réew ma. Jafe-jafe yu bari kon jural na ko jullit ñi, mooy doon ay jullit ëpp lool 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 ci réew mi, ba noppi réew mi ñu ne ci laïcité lay dox, jural na julliti réew mi ay jafe-jafe yu bari. Jafe-jafe yooyu li ci gën a fés mooy àtte yi ñuy tëral ci réew mi, muy loi yi, da ci am yu bari yu safaanoo ak li nit ñi di dund, li nit ñi di dund. Ndax nit ñi ay jullit lañ, dañuy dund seenum jullit, ba noppi nag léeg-léeg ñu dal ci ay loi yoo xam ne moom dafa safaanoo ak loola, ndax loi ya bàyyiwuñ ci xel diine, jenn diine ci niñ koy waxe. Buñ ci bëggee joxe misaal rek, dañuy joxe misaal ci li ñuy tuddee code de la famille. Code de la famille mënees naa wax ne ci li ñuy tëral muy loi yi ëpp solo ci loi yi la waroon a bokk, dëgg-dëgg ci la war a bokk, ci loi yi ëpp solo ci la war a bokk, ndax dafa aju ci dunduk nit ki lépp, fi nit ki ganee àddina ba fi mu génnee àddina, jëmmi nit ki fi mu ganee àddina ba fi muy génnee àddina, lépp lépp code de la famille da koy àtte. Kon loi bu mel noonu, loi bu ko ëpp solo daanaka amut. Yeneen loi yi ci des yépp la ñuy àtte nit kee koy jariñoo xëy na, waaye jëmmi nit ki ci boppam nag li koy àtte mooy code de la famille. Kon loi bu war a am solo la ci biir loi yi. Waaye Sénégal nag niñ ko tëralee moo tax ba solo soosu mu waroon am amu ko, te di jural nag ay jafe-jafe nit ñi.
Léeg-léeg. Waaye li njëkk a fës ci code de la famille rek mooy nit ñi dañ ko bàyyiwut xel, bàyyiwuñ ko xel ndax dafa safaanoo ak liñ xam li ñuy dund, moo tax bàyyiwuñ ko xel. Loolu nag foog naa ne waroon naa tax ba ñi ko andi woon ñu xoolaat lu waral loolu, ndax ab loi itam buñ koy andi dañoo war a bëgg nit ñi di ko jëfee, di ci tënku, nit ñi di ci tënku, nit ñi di ci attewu. Loolu lu waa war a jariñ. Waaye bu loi amee te kenn daanaka du ci attewu ci coobareem, boobu dëgg-dëgg dañoo war koo war a xoolaat ne kon ndax lii loi bu baax la. Ci dëgg-dëgg nekkut loi bu baax. Loi bu baax mooy boo xam ne nit ñi dañ koy nangu, dañ koy nangu di ca attewu ji ci seen coobare. Code de la famille nag demewut noonu ci Sénégal. Ñi ko nangu di ca attewu ci seen coobare, foog naa ne buñ ko bëggoon natt ci réew mi day néew lool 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 lool. Natteesu ko, waaye foog naa ne buñ ko nattoon moom du mat juróom. Buñ doon 100, bu waa réew mi nekkoon 100 nit, ña cay attewu ci code de la famille ci seen coobare duñ ca mat juróom, duñ mat juróom. Loolu moom foog naa lu wóor a wóor la. Kon mooy waa réew mi nanguwuñ ko, xamuñ ko, attewuñ ci. Te li ko jur rek mooy lii, mooy doon ay jullit ba noppi ñu leen di àtte ci àtte boo xam ne du tënku ci diine, te mooy laïcité. Code de la famille boobu kon day fésal, day wone safaanoo gi nga xam ne loi yi safaanoo na ko ak dunduk nit ñi, ba nit ñi sax duñ ko nangu. Biñ koy tëral, biñ koy waaji tëral, kilifa yi fi nekkoon, kilifa yi lislaam yi fi nekkoon jamono yooye, wonoon nañ gouvernement bi ne ko ànduñu ci ndax dafa safaanoo ak lislaam. Waaye ñoom ñu wéy rek defal ko seen bopp. Bañ ko defee ba noppi it, kilifa yooyu yëpp ñoo waxaat ne ginnaaw def ngeen ko it, noonu duñ ci tënku, suñu njaboot duñ ci tënku. Ñoom ñëpp ñu wax ko, bind ko, signé ko, ñii wax ko ñu dégg. Loolu mooy kon dëgg-dëgg du loi boo xam ne bu baax la, loi boo xam ne bañ ko defee rek la nit ñi waneen duñ ci tënku. Te noonu ñu ko waxoon tam noonu la demee, noonu la demee. Ñu baree bari ci nit ñi ñi ngi juddu, màgg, def li ñuy def lépp ba génn àddina te mësuñoo aajowoo code de la famille. Mooy war a ne kon nekkut loi bu baax dëgg-dëgg. Te léeg-léeg nag mu jural leen ay jafe-jafe, ndax ñi ëpp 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 duñ ca demal seen bopp, waaye nag léeg-léeg ñu yóbbu leen fa, te buñ leen fa yóbboo nag mën leen ameel ay jafe-jafe. Loolu li ko jur rek mooy réew muñ bëgg a doxal ci laïcité te waa réew ma doon ay jullit, munta ñàkk indi ay jafe-jafe ci dunduk nit ñi. Ci misaal, lislaam am na num tërale wàllu sëy, wàllu tàggoo ci sëy, yan anam la ñuy tàggoo ba ab sëy mën a jeexe. Loolu lépp lislaam tëral na ko tëralinu boppam. Bu dee ci sëy it, nañ cey duggee, ña ko seq ku ci nekk la cay waru garam, fa mu war a féete, lu ci nekk lislaam tëralal na ko boppam. Waaye code de la famille moom it ñëw tëralal boppam ci yooyu yëpp, ci anam yoo xam ne seddu ci diine, seen xeli bopp daal lañ jiital rek di tëral. Dëgg-dëgg sax, dëgg-dëgg sax, dëgg-dëgg du seen xel ñoom, du xelu waa Sénégal gii, waaye xelum France la. Mooy France lañ tëraloon di ko doxal ci seen réew, moom lañ jël rek ñëw andi ko fii, moom lañ jël rek andi ko fii. Bàyyiwuñ xel ne France ne ko tëral ñoom, bañ koy tëral dañoo bàyyi xel seen waa réew, xool seen ngëm-ngëm nu mu demee, seeni xalaat nu mu demee, seeni bëgg-bëgg nu mu demee. Ñoom dañoo tënku ca yooyu tëralal seenu xeet loi boobee.
Nun nag nu jële ko foofu rek indi ko fii te bokkuñoo ak ñoom lenn ci yooyu. Sunu xeet bokkut ak seenu xeet lu ñu gëm, bokkuñu ay aada, bokkuñu ay jaar-jaar, bokkuñu ay bëgg-bëgg, yooyu yëpp bokkuñ ko. Ñu jël ko rek nag ñëw teg ko fii rek, moo tax mënta ñàkk indi ay jafe-jafe. Ci wàllu nu ab sëy di jeexe ci misaal, bu dee lislaam nin ko xame, ni mu tërale mbirum sëy, dane góor mooy kilifa, mooy kilifa ci kër gi, ci sëy bi, mooy kilifa gi. Te loolu tam mënta ñàkk. Ab ànd bu ne mënta ñàkk kilifa, bu fekkee bëgg nañ ñu mën a sottal dara, mënta ñàkk kilifa goo xam ne moo naan nañ def lii, buñ def lii, mënta ñàkk. Waaye bu ñu àndee te kenn du kilifa rek, ànd ba jur njariñ dëgg-dëgg du ca yomb. Danañ àgg foofu, kii danaan lii, kii na ne, kenn amu ci sañ-sañu ne li mu wax la ñuy def, boobaa day indi gàllankoor. Moo tax lislaam tëral ne kon munta ñàkk kilifa, te góor moo mën a nekk kilifa cib sëy. Mu tëralal ko nag nu mu war a doxale kilifteef googu. Du kilifteef goo xam ne wone doole la wala wone sañ-sañ, waaye kilifteefu diisoo la ak yërmande ak yu mel noonu. Mu tëralal ko loolu. Góor mooy ñaan soxna, mooy kilifa, moom lañ joxit mu am sañ-sañub sëy bi nga xam ne moo ko ñaani woon, moo ko sabablu woon, moo am sañ-sañub itam mën a sabablu ak jeexam, mën a sabablu ak jeexam. Mooy li ñuy wax ci lislaam fase. Mooy góor gi rek ci coobareem mu ne sëy bi day jeex. Nee na ko nag bu ko def ci sa bànneex rek, bala nga koo def na fekk am lu ko jar, na fekk mu am lu ko jar. Waaye nag am nga sañ-sañ bi, waaye nag sañ-sañ boobu boo koy jëfandikoo na fekk mu am lu ko jar. Jigéen it mu ne ko moom it am na foo sañee yow itam mën a sabab lu ba sëy bi mën a jeex. Waaye ne yoon itam moom it mën naa jeexal ab sëy. Bu dee ñaar ñi ko seq, sëy bi dem na ba ak jeexam moo gën, te góor gi nga xam ne nag moo yor baatub man koo jeexal nanguwu koo jeexal, boobaa yoon moo ko féete kaw, mën naa ñëw jeexal ko. Noonu la ko tërale. Bu dee code de la famille nag, moom li ci jiitu mooy li ñuy wax fase amut, amu ci, amut, fase amut. Fase noo koy wax ci lislaam, waaye yoonu Sénégal moom amut, fase amu ci. Ab sëy balaa jeex tribunal rekk a koy jeexal itam, mooy yoon rekk a koy jeexal, yoon rekk mooy jeexal ab sëy. Waaye ñaar ñiy sëy mënuñoo juboo seen biir rek ne daal ñun ba ñuy ñaani, ba ñuy bëgg a ànd noo waxtaan ba dëppoo, léegi dem nañ tam ba góor gi bëgg na mu jeex wala jigéen ji bëgg na mu jeex, ñu waxtaan ba juboo na jeex na, ku nekk dem. Loolu buñ ko defoon tribunal du jàpp ne sëy bi jeex na. Loolu doy waar la, te nun noonu la ñuy dundee, ni ñu koy dundee, nit ñaa ngi dundee noonu, di dugg ci seeni sëy, di génn seeni sëy, di ko defee noonu rek, di waxtaan seen biir ba juboo, ñu fas ko. Saa buñ demee ba tàggoo gën itam, ñu tàggoo ci njekk, ku nekk dem. Ñuy dund seen dund noonu, yëguñ dara, te fekk moo ne am na lu ne seen kaw tiim leen, di leen wax ne nag li ngeen def nag dara amu ci, dara amu ci, sëy bi jeexut, ndax li ngeen def nii du jeexal ab sëy. Ab sëy tribunal rek moo koy jeexal. Loolu nun ñu bari nun duñ ci am jafe-jafe, ndax yow xamoo ko, toppatoo woo ko, yaa ngi dugg sab sëy, yaa ngi jeex, ay sëy ngi jeex. Waaye léeg-léeg nag am ku dëngee nit koo xam ne moom lii mu xam ci lay dund, lislaam ji mu xam rek ci lay dund, li lislaam tërale ci wàllu sëy ak wàllu nu ab sëy di jeexe, loolu la xam ci lay dund noonu, góor ñi ak jigéen ñi. Waaye léeg-léeg nag am ku ci dëngee nit Nit koo xam ne moom loolu moo xam ci la dunde, danay am ñaar ñuy sëy di ko defee niñ ko xamee rek ci lislaam, ba góor gi may baat jigéen ji, jigéen ji ne kon sëy bi jeex na, mu jàpp idda ni ko lislaam digle, idda ji jeex, keneen bëggu ko, ñu may ko ko. Waaye ni ma ko waxee, loolu lépp lislaam moom nee na noonu la demee, sëy bee jeex na, kii ñu ko may kon sañ nañ koo mayewaat ndax sëy boobu nekkoon jeex na. Waaye nag yoonu Sénégal moom nee na sëy bi jeexut. Ba tax na góor gii nga xam ne moo ko mayoon baatam ba mu jàpp idda bañ mayewaat ko, góor gi bu ko bëggee dënge, te ñi ngi koy def, am na ñu koy def, dañuy xëy xëy dem porter plainte jigéen ji, ne leen dafa am beneen boroom kër, day sëy ba noppi am beneen boroom kër. Day sëy mooy man maa ko takkoon, firnde ji wane ne maa ko takkoon mi ngi nii, te sëy boobu jeexut, ndax yéen ñi jeexalub sëy jeexalu leen ko. Bu ko defee jigéen ji dañ koy teg ay daan, te moom lislaam lay dund jim xam, ci la xam ay maam ñu leen fekk, ay baayam, ay waajuram yépp loolu lañ xam, ci lay dund. Mu xëy xëy ñu teg ko daan yoo xam ne xamut fu mu jóge, te loolu rek ko waral mooy loi yoo xam ne dañ ko tënk ci laïcité, te mu safaanoo ak li nit ñi xam di ko dund, mu safaanoo ak seenu dund. Nit day dem ba segg rek mu dal ci kaw benn loi boo xam ne xamut fu mu jóge, te di ko waral rek mooy loolu. Jafe-jafe lay indi ci wàllu googu, da koy indi ci wàllu yu bari. Wàllu miraas moom it lislaam daa am lu mu ko tërale, tëral bu fi nit jógee lim fi bàyyi yan loxo lay duggaat, yan loxo lay duggaat. Yàlla moo ko ko dénkoon, Yàlla bi ko ko dénkoon it dane bu fi jógee nag lii ma ko dénkoon léegi ñii laa ko dénk. Loolu mooy miraas. Yàlla moo dénkoon nit ki alal jim yoroon. Yàlla moom it bu fi jógee moo wax ne lii ma ko dénkoon kat bu fi jógee léegi ñii laa ko dénk. Loolu mooy miraas. Waaye lislaam tërale ko noonu, nit ñi itam jullit ñi di doxe noonu. Ku ci mbokkam faatu ñu xool lam bàyyi, seet ni lislaam waxee ne noonu lañ koy doxale, ñu doxale ko noonu. Xamuñ luy code de la famille, seen yoon nekku ci. Waaye moom it dañuy dem ba yàgg rek am ku bokk ci ñi doon doon xëy na, wala koo xam ne sax lislaam boolewu ko ci, tam xam ne bu demee ci yoon wi ñuy àtte ci réew mi, yoon wi boole ko ci, mu dem boole ji ne kat man kat sama mbokk dafay jóge, ñu miraas ko te joxuñ ma ci. Bu ko defee dañ naan kon nañ ko jaarale yoon. Yoon mooy seenu yoon ñoom, yoon code de la famille. Yoon woowa nag mën naa tax moom mu am, te buñ ko jaaree ci yoon lislaam du am moom. Loola nag tax mu yóbbu ko fa, bu ko defee andil nit ñi ay jafe-jafe. Ñoom def nañ liñ xamoon, seen xel dal ci, ñu seddalee ko ni ko lislaam diglee ba génn ci, nekk ci yeneen yitte, xëy xëy rek am ku leen andil ab plainte boo xam ne dañuy demaat nag tribunal di yéeg ak a wàcc, ñuy firi lañ defoon. Te li ko waral lépp mooy loi boo xam ne dafa tënku ci lu safaanoo ak liñ xam di ko dund, di ko doon liñ gëm. Yooyu yëpp ay jafe-jafe lay andi. Day dem sax ba nit ki ci boppam, nit ki ci jëmmi nit ki ci boppam sax day amee jafe-jafe. Nit mën naa dem ba moom ci boppam mu jaaxle sax, ku ñuy doxalloo ay àtte sax, wala ñu koy doxalloo ay mbir sax, mën naa dem ba moom ci boppam mu jaaxle, ndax liñ koy doxalloo dafa safaanoog liñ gëm moom ci boppam, safaanoog li ñuy dund moom ci boppam, muy diineem. Boobaa mën naa indil nit loo xam ne sax lu doy waar lay doon ci moom, ci xelam ak xolam, ak jaaxle gu doy waar goo xam ne dañ ne ko lii nga war a def, te loolu xolam nanguwu ko, ndax bokkut ak lim gëm, bokkut ak lim xam. Diine jim gëm di ko dund Ay waajuram daan ko dund, ay maamam, mu safaanoo ak liñ koy defloo. Loolu day indi sax ay di indil nit ki ci boppam sax jafe-jafe ki ñu koy defloo léeg-léeg. Yooyu yëpp day wane ne kon safaanoo ngi am ci diggante laïcité ak dundiinu jullit. Safaanoo googu day tax ba bu ay jullit, réewum jullit bu ne day doxe laïcité, munta ñàkk indil jafe-jafe waa réew ma ci wàll yu ne. Dañoo joxe misaal rek ci wàll yi ñu joxe, waaye ci wàll yëpp lay indee jafe-jafe. Lan nag la jullit war a def kon bu fekkee am réewam dañ ne laïcité lañ fay doxe? Nan la ab jullit war a def? Ndax moom mi ngi ci jafe-jafe, ci jafe-jafe lañ ko dugal. Nan lay def nag ba mën a génn ci jafe-jafe yooyu wala man koo woyofal? Li ci jiitu mooy dëgg la, réew mi tëral nañ ay loi yoo xam ne bàyyiwuñ ci xel diine, sukkandikuwuñ ci diine bi ñu koy tëral. Loolu am na, waaye teewut nit ki ci dundam am na ci lu mën a tënkoo ci diine moom, te kenn du ko gàllankoor, kenn du ko gàllankoor, kenn du ne ko doo ko fi defe. Kon la mel noona moom na ci tënk boppam ci diine, na ci tënk boppam ci diine, donte loi ya bokkut ak loi ñoom tënkuwuñ ci diine, waaye moom mën naa tënku ci diine te kenn du ko ne doo ko fi defe. Kon la nga xam ne mën na caa tënku ci diine ci mbiri boppam, na cee tënku ci diine moom. Code de la famille mi ngi fi, am na nu mu tërale wàllu sëy, wàllu passé, wàllu miraas yépp, waaye nit ki mën nay tënk boppam moom ci li diine digle ci yooyu yépp, mën na ci tënk boppam. Nit ñaa ngi koy def ni ma ko waxee, di dund ba jóge fi te mësuñoo aajowoo ko code de la famille, te ñi ngi def lépp, ñi ngi def lépp. Ab sëy niñ koy fase, ñiy sëy ni ñuy ànde, bu demee ba tàggoo munta ñàkk nañ koy defe, yooyu yépp code de la famille tëral na ci lum tëralal boppam, waaye nit ñi mën nañ cee doxe doxin wu dëppook diine. Ndax code de la famille ku demut du ñëw di wër, du wër naan yow noo takke sab sëy, yow noo tase sab sëy, du ko def. Li dafay dem mu ne ko ni ngay def, kon danga fay bañ a dem rek, danga fay bañ a dem. Nit ñi am nañ fulla jooju lañ def. Kon la jiitu mooy nit ki lépp lu mën a tënkoo ci diineem da cee tënku ci diineem rek, te bañ a bàyyi xel tëralin woo xam ne tëral nañ ko te bokkut ak diineem, tam safaan ak diineem, bañ ko bàyyi xel. Kon loolu moo ci jiitu li nit war a def. Ab jullit bu nekk bu réewam di doxe laïcité, la ko war mooy moom lu mën a tënku ci diine rek mu cee tënku ci diine, donte loi yi sax tëral nañ leneen. Lu ci toppaatit mooy fu mel ne Sénégal, ni ñu ko waxee léegi, laïcité mi ngi dox ci réew mi, waaye du laïcité bu ëppal ni laïcité bu France ëppale. Kon war na noo fexe it taxaw temm ba fi mu àgg nii mu bañ koo weesu. Bëgguñ mu sax fi, bëgguñ mu sax fi, waaye loo bañ mu sax fa nag, la ngay njëkkee mooy fexe ba du weesu fa mu toll moom. Fi mu toll mu bañ koo weesu. Mooy am na ci réew mi, ni ma ko waxee, ñoo xam ne seen gëm tubaab àgg na ci ñuy bëgg di ko weesale fii mu toll, di ko weesale fii mu toll. Ñi bëggut mu am nag, kan bëgguñu woon mu am, am na, waaye bëgguñu woon mu am, ñooñu kon la ñu war a njëkkee mooy ñoom it ñu taxaw tem moom ba du weesu fii mu toll, ñu door a lijjanti nag nañ ko fi jëlee. Waaye fii mu toll bu mu ko weesu ci ak ëppal, bu mu ko weesu ci ëppal, bu mu ko jéggi di jëm ci ëppal.
Ñu door a xool nag nu ñuy def nag ba mu jógee fi. Loolu tam ci la bokk, ndax am na ñuy bëgg mu weesu ko. Ñi bëggutoon mu am nag ñoom nañ fexe ñoom ba du ko weesu. Loolu tam ci la bokk. Bokk na ci it lépp luñ mën a jëpp jeexit yuñ mën a fexe ba lislaam am ko ci doxinu réew mi rek, ñu fexe ba dugal ko ci. Luñ mën a dugal rek ñu dugal ko daal, luñ mën a dugal ñu dugal ko, rawatina ci wàllu njàng mi. Ci wàllu njàng mi, Sénégal njëlbeen dañ doon wax ne réewum laïc la, laïcité lañ fiy doxal. Kon doxinu réew mi duñ ko tënk ci diine. Diine mbirum nit ñi la, ñoo koy toppatool seen bopp. Ba tax na njàngum diine it nit ñee koy toppatool seen bopp, waaye réew mi du ko saytu. Réew mi du saytu njàngaleem diine, réew mi du ko saytu, ndax diine nit ñee koy saytul seen bopp. Ku bëgg a jàng diineem, mook ñu seq diine ja ñooy seet nu ñuy def ba ñu mën a jàng seen diine, waaye réew mi du moo koy saytu. Noonu luñ jóge woon, waaye dem nañoo dem a dem a dem ba ñi nga xam ne ñoo yore njàng mi dem nañ ba xam le ne njàng mi bu jàmburee ci diine lool baaxut ci njàng mi ci boppam. Njàng mi réew mi yor mu bu jàmburee ci diine, loolu day indil gàllankoor njàng mi ci boppam, ndax nit lañ bëgg a defar, te nit ki nag dafa am lum gëm, dafa am lum gëm di ko dund ci wàllu diine. Kii ne day defar nit ki nag, bu ca boolewut loola, kon mënut a defar nit ku sotti. Moo tax dañuy tudd états généraux yi amoon, ñu wax ne njàngum diine daa war a dugg ci école bi, mënu cee ñàkk. Bu ci amut rek, ki ñuy defar du doon nit ku mat, ndax diine daa bokk ci nit. Kon ki ne day defar nit te boolewu ca diine, kon mënut a defar nit dëgg-dëgg, nit ku baax, nit ku mat. Kon bañ demee ba ne ñu yor njàng mi seen bopp xam leen ne dugal ko ci mënut a ñàkk, toog nañ lu yàgg yàgg yàgg, waaye mujj nañ ne nañ ko ci dugal kon ci anam goo xam dañ naan ku bëgg, ku bëgg, ndax ba tey laïcité ci lañ nekk. Kon nag nañ ne ku bëgg, waaye nañ ne ku bëgg jooju, ku bëgg na ñëw ci réew mi yoral ko njàngum diineem, waaye na bëgg, ku bëgg, nit koy bëggal boppam rek. Waaye loolu sax am na ñoo xam ne ñoom dañoo jàpp ne jaaduwut, waru cee dugg ci benn yoon. Mooy ñu ma ne seen ngëmuk tubaab àgg na ci dañuy bëgg muy gën di ëppal, waaye duñ bëgg muy gën di yam. Ba loolu sax ne léegi nañ dugal njàngum diine ci njàng mi, waaye dañ naan ku bëgg rek, ku bëggut kenn du ko defloo. Ku tànnal boppam ne bëgg na daal ñu jàngal ko, ku waxul ne bëgg na ñu bàyyi ko. Loolu sax am na ñu ne loolu ëpp na sax, warees ko def. Njàngum diine daa warta dugg ci école bi, ndax laïc la, réewum laïc lañ nekk. Kon njàngum diine daa warta dugg ci école. Moo tax may wax ne ñu bëggut laïcité sax fi dañoo war a taxaw it ba li fi mu yem mu bañ koo weesu ci ëppal. Te it luñ mën a gën a dëgëral lislaam itam ci doxinu réew mi itam ñu def ko, te bokk na ci wàllu njàng mi, luñ ko ci mën a dugal rek ñu dugal ko ci. Am na li ci jot a dugg te mooy nañ ne ku bëgg. Loolu états généraux ba mu ko santaane yàgg na lool, foog na 81 la woon. Ñëw nañ ba 80, ba 2002, ba 2002, 23 at kon ñu door a def lii ne léegi dinañ dugal njàng mi, waaye nag ku bëgg njàngum diine, waaye nag ku bëgg. Duñ ci ga kii jàng niñ koy gaayee ci français, duñ ne ku bëgg jàng. Bu dee école ba duñ ne français ku bëgg a jàng, ku bëgg a jàng, ku bëgg a jàng français na jàng, ku bëggut bàyyi. Ku bëgg a jàng histoire na jàng, ku bëggut bàyyi. Ku Ku bëgg a jàng mathématique na jàng, ku bëggut bàyyi. Duñu wax loolu. Dañ naan école bi dañ fi jàng français, ku fi jàng ko dana ko jàng, dañ fi jàng mathématique, dañ fi jàng histoire, dañ fi jàng nangam. Waaye diine nag dañ naan ku bëgg, ku bëgg. Waaye moo tane ba nga xamee ne sax waxuñ loolu, dañ ne moom da cee bokkut. Kon loolu am itam nañ ko dëgëral li amakus néew ci luy tax diine mën a jeexital ci doxinu réew mi. Lu ci amakus néew nañ koy dëgëral, nañ koy dëgëral. Ku bëgg googu ñu waxoon, biñ demee ba assise yi mujj am, assise yi mujj am, ñoom dañoo wax ne waruñoo yam ci ku bëgg. Diine daa bokk ci nit. Ku bëgg a defar nit nag doo ko wax ne mooy tànn moom la cee bokk ak la ci dul bokk. Ab xale du mooy tànnal boppam ne ci lii lañ may defare, lii duñ ma ci defare. Kiy defar moom moo xam li baax ci ki muy defar. Te diine daa bokk ci nit, kon waruñoo wax ne ku bëgg, ku bëgg ñu boole ko ci liñ koy defare, ku bëggu nag ñu mën ko cee boole. Loolu assise nationale yi mujj am, loolu lañu wax, assise sur l'éducation et de la formation lañ ko waxee. Ba léegi nag moom àgg guñ foofa. Yàlla ginnaaw lu njëkk la toog nañ 20 at ak nangam door cee seq ab jéego. Assise yi bi mu amee léegi matagut 10 at, waaye ba tey moom it seq guñ ab jéego ci dénkaan yi dénkaane woon ci wàllu googu. Waaye lu am solo rek mooy lépp loo xam ne day tax diine mën a jeexital ci doxinu réew mi, luñ ci am lu ne nañ ko dëgëral, lu ci mën a am lu ne nañ fexe ba mu am rek, lu mu tut tut, ndax lu ci am rek dana woyofal laïcité ci wet, dana ko woyofal ci wet. Kon loolu bokk na ci taxawaay bi nga xam ne it ab jullit bu fekkee réewam dañ koo tënk ci laïcité, taxawaay bi mu war a taxaw loolu bokk na ci. Bi nga xamee ne lépp lum mën a tënkee boppam ci lislaam da cee tënk boppam ci lislaam, lam cee tegit mooy fexe ba laïcité bii fi mu fi toll mu bañ koo weesu ci ak yées, ci ak yées. Ñetteel bi nag mooy lépp loolu jeexit ju lislaam mën a am ci dundu ci yorinu réew mi, muy fexe ba lu ci mën a am rek ñu dugal ko, lu ci am ku si néew itam ñu koy dëgëral. La ca toppaat mooy di xemmeemloo nit ñi itam, di xemmeemloo nit ñi àtte bi Yàlla. Àtte bi Yàlla mooy àtte bi Yàlla digle ñu ci àttewoo, ñu koy bëgguloo nit ñi di leen ko xemmeemloo. Lu ñuy bëgguloo nit di ko xemmeemloo, dañ ko koy njëkk xamal, mooy di leen ko xamal ci anam guy tax ñu bëgg ko, ci anam guy tax ñu bëgg ko. Nit ñu baree baree bari buñ naan àtteb Yàlla wala àtteb lislaam, ñoom seen xel du dem ci lu dul daan yi ñuy daan ñiy def yenn jàdd yi, daan yi ñuy daan ñiy def yenn jàdd yi. Li ñuy tudde wàllu pénal rek la seen xel di dem, pénal, wàllu pénal rek la seen xel di dem, mooy ay daan yi ñuy daan ñiy def yenn jàdd yi. Te yañ cay gën di xalaatit mooy yi nga xam ne ñu bari dañoo jàpp ne daa metti, daa metti. Lu mel ne àtte bi lislaam wax ne ku sàcc ci sart yi nga xam ne ay sart am na sart yu ñu ci teg, bu sart ya dajee ki sàcc mën nañoo dagg loxoom. Loolu daan la, daan la dagg loxo, daan la bu ñu teg ku def jàdd, jàdd ga mooy sàcc. Ku njaaloo bu musta sëy dañ koy dóor 100 yar, daan ay daan la. Bu masee sëy dañ koy sànni ay xeer ba mu faatu. Ku rey nit buñ ko gëstoo gëstu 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 ba mu sax ne mooma te moo ko tey, moo ko jublu, moom itam àtte mën naa dem ba àgg ci ñu rey ko, loolu daan la. Ñu bari buñ naan àtteb lislaam foofu rek la seen xel di jëm, day jàpp ne loolu rek la, loolu mooy àtteb lislaam. Te.
Àtteb lislaam gën naa yaatu loolu fop fop fop. Loolu ak wet gu ndaw a ndaw a ndaw la ci àtteb lislaam. Mooy lan? Àtteb lislaam bokk na ci nit ki Yàlla da ko tere wax lu amut. Loolu ci àtteb lislaam la bokk. Bañ a wax lu amut, di wax dëgg, di maandu, di jëflante ak nit jëflante bu rafet, loolu lépp ci àtteb lislaam la bokk. Kon am na wàll yu baree bari ak yi ñu waxoon yépp nag, nu ñuy faseb sëy, nu ab sëy di jeexe, nu ñuy miraase, nu ñuy nàngame, yooyu yépp àtteb lislaam loolu lépp la ëmb, loolu lépp la ëmb. Am na wàllu civil ak wàllu pénal. Yi nag wàllu pénal rek lañuy xool, te wàllu pénal moo ci gën a néew, gën cee tuuti. Kon ku bëgg nit ñi bëgg àtteb lislaam, la muy njëkkee mooy xamal leen ko, xamal leen ko, xamal leen lan mooy àtteb lislaam, ñu xam nim yaatoo, xam ne niñ ko waxee woon léegi, dundug nit ki, dund gépp la àtteb lislaam ëmb. Niñ ko waxoon ci njëlbeen gi, lislaam daa àtte dundug nit ki, dundam gépp. Kon àtteb lislaam mooy lislaam tëral rek ci lépp lu aju ci dundug nit ki. Yi nga xam ne nag ci la xel di dem, xel ñu bari ci lay dem, lu ndaw la ci. Te ak jublu lay dañ ko jublu. Ñu bëggut lislaam am wàll, ñooñu ñooy fésal yu mel noonu, di gëmloo nit ñi ne fu ñu ne waxee lislaam rek loolu rek ko tax a jóg. Te loolu tam ñu koy ñaaw, ñu koy jéem a ñaawal ci xeli nit ñi ba jàpp ne dafa metti wala dafa dëppoowut ak jamono. Te lu ndaw a ndaw la ci àtteb lislaam benn. Ñaareel ba it, dëppook jamono ñàkk dëppook jamono, metti ak ñàkk metti, loolu ci xalaat yi rek la. Ndax ñi àttewut àtteb lislaam it, àtte ya ñuy def nit mën naa jàpp ne moom it dafa metti wala dafa dëppoowut ak jamono. Loolu du dara. Àtte moom ñenn ñu ne lañ juboo ci seen biir di ko àttewoo, seen mbirum bopp la. Ay jullit Yàlla wàcce leenub àtte, buñ ko nangulee seen bopp ba cay àttewu, yoonu kenn waru caa nekk. Ndax ñi ci des itam dëppoo nañ ci dara di ca àttewu, ñu bàyyi leen ci, ndax seen sañ-sañ la, ñoom moom seen réew. Buñ dëppoo ci ne lii la ñuy àttewoo, ñu bàyyi leen ci. Ay jullit itam bu leen Yàlla dimbale woon bañ nangu àtte bi Yàlla bi ba di ko àttewoo, moom it yoonu kenn waru caa nekk. Diggante daa metti wala daa yooyu moom ay xalaat kese la yoo xam ne ku nekk xalaatam lay wax rek. Ki naan daa metti da ko daa xool moom ci ay doxini boppam ak xalaati boppam rek ba tax may daa metti. Waaye ku doon ab jullit moom du xoole foofu. Yàlla ci boppam moo wax ne àtte yi ma tëral, bu leen jàpp ne dama amul yërmande. Yàlla foog naa moo ëpp yërmande nit ñi, moo ëpp yërmande nit ñi. Te wax na ko, wax na ne yërmande Yàlla dafa bind téeméeri yërmande. Maanaam yërmande daal téeméeri xaaj la. Yërmande ji Yàlla sàkk téeméeri xaaj la. Benn xaaj bi la wàcce ci jamono, ci àddina. Jépp yërmande ju am ci àddina rek ci benn xaaj boobu la. Yërmande yi nit ñi yërmante seeni biir, ba ci rab yi, yërmande gi ñu yërmante seeni biir, jépp yërmande ju am ci àddina si rek benn xaaj bi Yàlla wàcce la. 90 xaaj yeeg juróom-ñeent yépp da ko téye, ci moom la nekk. Kon ki kooku moo ëpp yërmande, moo ëpp yërmande. Kon koo xam ne 99% ci yërmande moom moo ko yore. Àddina sépp li fi nekk ci yërmande 1% rek la. Kon kay 90%, 99% kay moo ëpp yërmande fop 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 ñu seddoo 1%. Kon Yàlla moo ëpp yërmande, moo ëpp yërmande bindeef yi ci bindeef yi. Kon bu tëralee dara, ku xam Yàlla du mën a jàpp ne lii ak coxar la. Coxar lañ koy firee, dañaan coxar. Dana xam du coxor ndax moo ëpp yërmande ñëpp. Waaye nag dafa am lu mu bëgg, te li mu bëgg moo xam lay tax mu mën a sotti, moo tax mu xam, moo xam la tax muy mën a sotti. Xeeti jàdd yii li tax mu mën a saafarawu, moom Yàlla moo ko xam. Nit ñi dañuy làmbut, nit day làmbut, Yàlla nag làmbutuwut. Ku amut lu Yàlla wax nga làmbutu, waaye bu Yàlla waxee nag yow lu ngay làmbutooti, ndax xam nga ne moom làmbutuwut, xam na lii mën a saafara. Kon bu nee nañ ko saafaraa nii, yow la lay noppal rek mooy nga jël ko saafaraa ko noona, te xam ne moo gën sa làmbutuk bopp, ndax yow da ngay làmbutu. Nit ñi nag dañoo bëgg di sukkandiku seen làmbutuk bopp te bàyyi nag Yàlla mi xam moom lim tëral ne buñ ko defee mooy indi saafara ci li ñuy jàmbat. Kon foofu mooy daal nañuy xemmemloo nit ñi, nañ leen di bëggloo attewoo lu Yàlla digle, te la ca jiitu nag mooy ñu xamal leen ko bañ xam mooy lan, ba bëggloo leen ko itam. Buñ ko bëggee danañ dem ba bis ñoom ñoo koy sàkkul seen bopp, nit ñee koy sàkkul seen bopp ne nañ leen di àtte ci li Yàlla bëgg, ci li Yàlla digle. Leneen li nga xam ne it war na jullit bu nekkee ci réew mu muy doxal laïcité, mooy nag àtte yi nga xam ne dañ koo tëral ci réew mi tam safaanoog àtte bi Yàlla, moom bu mu dem di ci àttewu ji, li feeg lu dul ne dafa ñàkk pexe rek, na ñàkk pexe rek tax muy dem di àttewoo àtte boo xam ne lañ ciy àtte dee safaanoog lu Yàlla bëgg, dee safaanoog àtte bi Yàlla. Liñ misaal li ñu waxoon léegi, kuy tàggoo ab sëy, buñ dee tàggoo, bu leen neexee ñu defe ko ni ko Yàlla bëggee, kenn du ñëw naan leen bu leen ko fi defe noonu. Kon li leen war mooy ñu yem foofa, bañ a dem tribunal ngir tasub sëy, ndax buñ fa demee nañ koy defee day wuuteeg ni Yàlla bëgg. Kon foofu bu fa dem ci sa coobare, ku la fa yóbbu nag nga xam ne yow yóbboo fa sa bopp, mënoo ci dara, waaye bu fa demal sa bopp. Kon mooy bul dem ci sa coobaree bopp di àttewoo àtte boo xam ne xam nga ne daa wuuteeg àtte bi Yàlla. Àtte yépp wuute wut ak àtte bi Yàlla, waaye am na ci wuuteeg àtte bi Yàlla. Loo ci xam ne wuute wut ak àtte bi Yàlla moom wàññiwut dara. Ñoom biñ koy tëral jublu ñoon mu dëppoog bu Yàlla, waaye nag dëppoo nañ. Ginnaaw dëppoo nañ, boo ci àtte woo dara nekku ci. Waaye nag bu dee àtte boo xam ne moom xam nga ne yow bu safaanoog àtte bi Yàlla la, bu ca dem ci sa coobare di ca àttew ji. Loolu bokk na ci li nga xam ne war na ab jullit bu nekkee ci réew moo xam ne àtte ya tënkuwuñ ci diine, mooy moom bu mu demal boppam di ca àttewu ji, lu dul bu fekkee day lool, xam na ne àtte bañ cay àtte daa safaanoo, daa wuuteeg àtte bi Yàlla, bu mu ca dem ci coobareem, ci coobare boppam. Bu amut pexe nag moo xam ne amut pexe, buñ ko fa yóbboo amut pexe, buñ ko fa yóbbuwut moo fa demal boppam sax, waaye nag la tax mu demal fa boppam mooy ne bu demutoon lor ju tara tara tar dana dal ci kawam. Dañuy faral di wax ne àtte bu bon bu jubut moo gën ñàkk àtte, moo gën àtte bu amut. Nit bu fekkoon ne dane man daal àtte yiñ fi tëral du ci bari dëppoot ak àtte bi Yàlla, kon man lu man di xew duma ca dem ndax dafa wuteek àtte bi Yàlla. Bu ko nit bëggoon a doxe noonu, duñ ko jaarale yoon. Ñi dëng duñ ko jaarale yoon, day jaar ci kawam rek, ndax xam nañ ne luñ ko mën di def itam du dem boole ji, ndax bëgguta boole ji foo xam ne àtte ba day wuteek bu Yàlla. Foofu la ñuy waxee nag ne àtte bu bon moo gën àtte bu amut. Mooy àtte bi fi nekk lu mu bon bon bon, dem fa mooy tax nga mën a aar sa bopp. Kon dem fa ngeen xam da ngaa ñàkk pexe, war ngaa aar sa bopp, war ngaa aar sa alal, te lii tax nga mën ko nag mooy nga dem àttewu ci àtte bi fi nekk rek. Bu baaxut itam moo fi nekk, te àttewu ca moo gën bañ a àttewu ñu jaar sa kaw di la yàqal ak di yàq sa alal ngir wax goo wax ne doo dem ci àtte bu wuteeg bu àtte bi Yàlla. Kon nit mën na caa dem Ngir ñàkk pexe, ngir ñàkk pexe. Bu dee ci loolu xam nga ne lañ cay àtte day wuuteeg àtte bi Yàlla, kon na la fa ñàkk pexe rek di yóbbu, waaye daal bu fa dem ci sa coobare bopp. Yooyu bokk na ci taxawaay yi nga xam ne jaadu na ci ab jullit war na koo am ci bu nekkee ci réew moo xam ne dañ fay doxal laïcité, mooy àtte ya tënkuwuñ ci diine. Li nuy mujje nag mooy àtte bi Yàlla, kan moo ko sañ a doxal? Kan moo ko sañ a doxal? Àtte bi Yàlla du ne nit ki moo ko sañ a doxalal boppam, du ne man maa mën a doxal àtte bi Yàlla wala keneen. Kon du nit ki, waaye am réew a koy def. Am réew it ca loi la koy jaare. Kon mooy loi am réew ñoo mën a doxal àtte bi Yàlla. Mooy loi yi ci boppam la ñuy tëgg, te buñ koy tëgg ñu dëppale ko ak àtte bi Yàlla. Réew mel noonu lañ mën a doxale àtte bi Yàlla, waaye duñ ne dañoo war a doxal àtte bi Yàlla rek ba tax man ma jóg ne dama koy def, wala keneen jóg ne da koy def, wala am ñu jóg ne dañ koy def. Yooyu ñëpp amuñ sañ-sañ boobu. Àtte bi Yàlla, li ñuy wax état, état moo ko mën a, moo ko sañ a doxal. État moo sañ a doxal àtte bi Yàlla, ndax Yàlla ñëpp la ko digal, waaye digalu ko kenn kenn, digalu ko kenn kenn, waaye mbooloo mépp la digal ne war nañoo taxaw ba mu am, war nañoo taxaw bay àtte nit ñi ci àtte bi Yàlla. Ñëpp la ko digal. Luñ digal ñëpp nag, du kenn rek moo koy defal boppam, kon ñëpp a koy def. Buñ ne ñëpp a koy def nag, mooy réew mooy koy def, mooy état bee koy def. Kon état bi ci niñ tërale ñooy saña tëgg ay yoon, ay loi yuy dëppoo ak àtte bi Yàlla. Boobaa ñu ne réew mi léegi dañ fi àtte àtte bi Yàlla, waaye du kenn ni tey am sañ-sañu bëgg koo def, wala am mbooloo duñu am sañ-sañu def ko, waaye réew mi mooy am sañ-sañu def ko. Li Yàlla digal nag ñépp ñu war a fexe ba mu am, loolu la ñuy tudde fardu kifaaya. Fardu kifaaya mooy warugar woowu ñépp lañ ko digal, war nañoo fexe ba mu am. Kon du ne ñépp ay àndandoo di ko def, ndax ñépp loolu mënut a nekk, waaye daal war naa am kon ñu ko def, war naa am ñu ko def, war naa sotti daal. Loolu la ñuy tudde fardu kifaaya. Atte woo atte bi Yàlla nag ci la bokk. Fardu kifaaya la, mooy lu war la loo xam ne mbooloo mépp ñoo war a taxaw ci mu am, ñoo war a taxaw ci mu am. Lépp lool bu amul, dunduk nit ñi day sooxe. Noonu la demee, day war kon ñu taxaw ci mu am. Bu amee ñu ca taxaw ci taxawin wu rafet rek, ñépp wàcc. Buñ ca sababluwut nag, wala am ñu sabablu, am ñu sababluwut, ña sabablu mën nañoo wàcc, waaye ña sababluwut duñu wàcc. Bu kenn sababluwut, kenn du wàcc. Moo tax dañ naan fardu kifaaya mooy lool, bu amee ñu ko def ci anam gu doy, anam gu baax, ñépp wàcc, ñépp wàcc. Bu ko kenn deful nag, ñépp am bàkkaar. Bu amee ñu ca jéem te sottiwut, ña jéem wàcc, ña jéemut nag ñooy am bàkkaar, ña jéemut ñooy am bàkkaar. Kon lii itam foofu lay dugg. Àtte woo àtte bi Yàlla it daa war mbooloo mi ñu taxaw mu am. Fii ak amul nag, ku ci jéemut dara ku ne mi ngi def bàkkaar, ku ci jéem lam man nag wàcc na. Buñ demoon ba mu am nag, ñépp wàcc. Waaye am gi nag état moo koy amal, waaye du ne ay benn benn ñoo koy amal. Loolu ci misaal, sëñ bu mag bi Sëriñ Tuubaa radiyallahu an, Ni mu doon yeesale lislaam, yeesal ko ci wàll yépp, waaye wàll yépp nag wàll gi bokku ci, ndax nekkul ci loxoom. Wàllu di àtte nit ñi àttey lislaam, rawatina lu jëm ci wàllu daan yi, lu jëm ci wàllu daan yi, loola bokkut ci lim taxawe, ndax nekkul ci loxoom, ndax du nekkul ci loxol kenn ku mën di doon wala ñenn, waaye ci loxol réew la, ci loxol réew la nekk. Ginnaaw nag réew mi ñi ko yore woon defuñ ko woon, moom it du ko mën a def ndax nekkul ci loxoom. Sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana loolu lay wax bi muy tënk doxinu sëñ bi, dane sëñ bi daal nekkin wi mu nekkee woon njaareem mësuñoo xam nekkiin wu mel noonu bu kenn masa taxawaay bu mel noonu daal bu kenn masa am ci kilifay lislaam yi. Taxawaay bi mu taxawee woon njaareem mësuñoo xam ci li weesu ku masa am taxawaay bu mel noonu. Daal ne xanaa daal la ca sottiwul rek mooy lu jëm ci wàllu àtte, rawatina lu jëm ci wàllu daan yi. Lu jëm ci wàllu daan yi rek mooy loo xam ne bokkutoon ci mbiram, waaye lu génn loolu rek am na ca taxawaay bopp mësuñoo xam kenn ku am taxawaay bu mel noonu ci lislaam. Li tax nag mooy loolu daa nekkul ci loxol état la nekk, te moom yorutoon état, moo tax mënutoon def loola. Loolu ngir wane rek ne kon atte bi lislaam, atte bi Yàlla nekkul ci loxol nit ku ne, waaye ci loxol état la nekk. État nag li tax mu sottal ko mooy nit ñee war a taxaw ba mu sottal ko, nit ñee war a taxaw ba mu sottal ko ci anam gi ñu waxe woon. Ku ci sabablu ci wàllam lam ca man wàcc, ku sababluwul nag du wàcc. Rawatina nag Yàlla na ci Yàlla musal moom ku jàpp ne moom àtte bi fi nekk dafa gën àtte bi Yàlla, loolu moom ak weddi la moom. Ku gëm ne àtte bu nit tëral te muuteeg bi Yàlla tëral dafa gën bi Yàlla tëral, loolu moom ak weddi la, ak weddi la. Buñ naan ku àtte woowut àtte bi Yàlla weddi na, weddi gi bu fekkee ñàkk àtte woo gi defu ko ci coobareem, daa amul pexe rek, waaye gënalu ko, kooka moom weddiwut ci genn anam, ndax ñàkk pexe la. Waaye nag ki nga xam ne da koo gënal àtte woo leneen lu dul àtte bi Yàlla da koo gënal, kooku moom dafa weddi, ndax la ca nekk daa bari. Day war ne kon Yàlla nit ñee gën a xam, ñoo gën a xam lu baax, ñoo gën a xam lu jaadu, ñoo ko gën a xam lu rafet, ñoo gën a xam lu am dëppoo ak jamono, ñoo ko ëpp yërmande, ñoo ko nangam, yooyu yëpp lay firi. Te loolu nag ak weddi rek la. Yàlla moom ni ñuy tënkee, niñ koy gëmee mooy gëm ne lépp luy ak mat mi ngi ci moom, lenn luy ak matadi nekkul ci moom. Kon saa bu nit jàppee ne am na ku ko gën a xam lu baax, wala am na ku ko moom Yàlla am, wala am na ku ko ëpp yërmande, wala am na ku ko gën a xam lu dëppook jamono, wala am na ku ko gën a xam lu mën a saafara jàngoro sàngam, yooyu yëpp ak manqué la kon ci moom lay doon. Loolu ak weddi la, Yàlla na ci Yàlla musal. Sëriñ xat fakk kabla xat bas fadla fa dur wala wana fu jaaye. Lii daal laa bëggoon a tàmbalee tënk ci waxtaan wi. Maa ngi jéggulu bokk yépp nag. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, fadilatul ustaas, defe naa ñun ñi àndoon di teewlu waxtaan wi maase nan xam solos waxtaan wi, waaye solos ki ko doon waxtaanee ci anam gu am solo gi nga xamante ni jotale na ko.
Te muy tomb boo xamante ni defe naa lu mat a gën a yaatal la ngir sëriñ bi ni mu ko indee, nga xam ni ñu bëree bëri ci réew mi xaj na am nañ jafe-jafe ci wàllu googu ci dundu réew moo xamante ni réewum layig la, ba pare yow nga bokk ci peuple boo xamante ni ay jullit lañ te bëgg a dund sa diine. Defe naa ku teewlu waxtaan wi da nga gindeeku ci lu bëree bëri ci li nga xamante ni jafe-jafe la woon ci réew moo xamante ni dañuy àtte wala laïcité te ña ko dëkkee ñi ëpp doon ay jullit. Sin bi nag indi na waxtaan wi ci anam wu ama am solo ci njëkk ñoo xamale rek ni laïcité dafa am ay degré, maanaam ni ko réew yi di àtte woo tolluwut. Mu xamle tamit laïcité ci ni ko ñenn ñi déggee, mu indi ci ay déggin yoo xamante ni am na ñoo xamante ni dañoo jàpp ni mooy lépp luy diine dañ ko war a soril dund gi. Diine daal ku koy dund nga dund ko ci kër yi, bu dee ñi nga xam ne ñoo gën a xatal, nga xam ne ñoom day jàpp ni diine moom wàllu vie privée la, boo koy dund danga koy dund rek ci sa kër. Am sax ñoo xamante ni xañ na ñoo xaw a tane rek jàpp ni moom nit ñi seen biir war nañ koo mën a dund te du joteeg dara wàllu état bi. Loolu nag mu mel ni suñu réew mi sëriñ bi wax na ni laïcité bi ni doxal xaj na moo xaw a tane bi réew mu mel ni France di doxal, nga xam ne ñoom lépp loo xamante ni wàllu diine la nanguwul nga di ko indi ci place publique bi. Ba yéen a ngi doon dégg ñu àggoon ci tere sax muuru di dugg ci université yi wala di muuru di dugg ci yeneen place publique yi wala yu ni demee. Bu ci waxtaan tamit mu ñëw ba ci fii ci Sénégal indi ñu ci ay tomb yu am solo, waaye nag mi ngi ñuy bàyyiloo xel ni am na ñoo xamante ni laïcité bu ëpp boobu am na ay benn benn yu ko bëgg ci réew mi, ñoo xamante ni jàpp nañ ni diine moom dafa war a nekk rek affaire vie privée boo xamante ni nit ki daf koy dund ci këram, waaye terewul nag li ëpp ci peuple bi ñoom nga xam ni ay jullit lañu, bëgg nañu àttewoo seen diine. Am na ay dénkaan yu am solo yoo xamante ni sëñ bi indi na ko ci niin war a taxawee. Leeral na tamit lu am solo ci peuple boo xamante ni ay jullit lañ di dund ci réewum laïcité. Mu indi ñu ay jafe kii, maanaam jafe-jafe yi nga xamante ni am na ci dàqonte goo xamante ni lislaam ci boppam daf ko dàqonteeg laïcité, ndax lislaam moom sun borom mi ñu ko indil daf ñoo digal ñuy àttewoo lislaam ci lépp. Waaw, foofu tamit leeral na lislaam diine la joo xamante ni amul benn wàll ci dund gi goo xamante ni bàyyi na ko, du li nit ki di dund moom ci jëmmi boppam, wala li muy dund ci diggam ak moroomam, wala li muy dund ci réew mi ak wàlli dund gi yépp, moo xam wàllu koom la wala wàllu social wala wàllu jàng, wàllu gépp daal lislaam daf koy àtte. Te bu dee laïcité nag moom day bëgg a génne diine jooju ci mboolem li nga xamante ni mooy wàllu dund gi. Mu indi tamit ay tomb yoo xamante ni am na ak wuute ak lislaam, maanaam ay tombi laïcité yoo xamante ni ay àtte yoo xamante ni am na wuute ak lislaam. Mu ñëw ci lu demee ni code de la famille bi nga xamante ni mooy dox Sénégal ak taxawaay bi ci suñ mag ñi taxawoon ngir doon ko xeex. Waaye tamit indil nañu solution, comme dem nan ba xañ na amuñu pexe, taxawal nañ fi code de la famille boobu. Am na taxawaay boo xamante ni moom la ci jullit bi war a taxaw, te moo di fexe daal lu nit ki gën a man ba du dem ci àtte yow di ko àttewu, comme kenn obligé wu ko. Code de la famille bi sëriñ bi wax na ko, du yurti tànkam di dox ni da ngeen ma àtte woo.
Mu joxe ay misaal ci lu mel ni wàllu sëy. Code de la famille bu Sénégal am na noo xamante ni na la tëralee takk sëy, noona la ko tërale ci wàllu tas gi. Waaye en tant que ab jullit, jëlal bi nga xamante ni moom la leen lislaam sant nga di ko jëfandikoo ci wàllu takk sëy ak tas sëy. Ci wàllu miraas it nga xam ni suñ borom moo ko leeralal boppam. Loolu tamit wax na ni jullit bi na ci jëfandikoo li lislaam wax. Ak mboolem daal àtte boo xamante ni nit ki am na yaatu def ko te du ci dellu ci àtte boo xamante ni dafa tënku ci laïcité, na ko def. Xañ na nag lu dut mu dem ba amut pexe. Yooyu indi na ci ay leeral yu ama am solo. Te it nag wàcce nañu ci ni wane ni nag du àtte woo ci lislaam moom nit ki day xëy xëy rek di ko defal boppam. Loolu dafa am ñoo xamante ni maanaam ñoom ñoo ko jagoo. Bu demee ni état, comme que yow nag état niwut ci sa loxo, da nga ciy def rek fi nga mën a yem. Ak lu demee ni xaj na buñ la indi looloo xamante ni ab constitution la tudd di la ko wooteloo wala lu yu ni demee, nga diglu ci borom xam-xam yi ban ni la lii kat dëppoowul ak bëgg-bëggu lislaam. Su fekkee dañ la caa woo di la wooteloo, loola moom la ca war a doon sab taxawaay mooy bu ñeneen ña demee di woote waawit, wooteel déet. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ku ne xam na taxawaay bi ci amoon ci saytu gi doon saytuwaat wala càmbar gi doon càmbaraat constitution bi. Tey sin bi wax na ko, wax na ni war nañoo dox ci fexe ba laïcité boobu fii mu yem mu bañ fee weesu. Loolu defe naa gis nañ ci taxawaay yi nga xamante ni kilifa diine yi amoon nañ ko ci bi nga xamante ni sax njiitu réew mi xëy na bëggoon naa tëj buntub ni laïcité moom ba ilaa yawmi diin dootuñ ci mën a génn. Loola am nañu ci taxawoon ba loola deñ. Kon loola ay taxawaay yu am solo loo xamante ni sëriñ bi leeral na jullit bi naka la war a, wala peuple boo xamante ni ay jullit la, naka lan war a dund ci réew moo xamante ni réewum laïcité la. Waaye tamit ñu maase xam ni laïcité ñun luñ jëggaani la. Te yenn saa sax day mel ni foo nga xamante ni fa lañ ko jëggaanee, ñoom ñooñu ci tane, ñooñu ci tane. Ndax boo demee réewi tubaab yi nga xam ci dañuy dund laïcité, yu bëree bëri yi ne woyofal ci wàllu diine wala li ñu nangu ci wàllu diine, ñun fekkuñu ci. Dañ koy faral di wax rek, boo demee fu demee ni Amérique, nga xam ne ñoom mën na ni mooy réew mi gën a mag moo xamante ni jàpp ni mooy réew mi gën a mag ci àdduna, te duñu ay àttewoowun lislaam, àttewun benn diine. Waaye boo xoolee am na diine yoo xamante ni fonk nañ ko lool, ba bu ñuy waat sax seen président yi buy waat day teg bible di ci waat. Ku yàgg a topp foofu da nga ko xam. Tey dañuy tudd lu bëree bëri baatu rabbu, baatu borom, xaw ma nag ban borom la, waaye liñ koy tudd bëri na. Ah, saa yoon amee jafe-jafeet jàpp nañ ni, wala fii ñu toll jàpp nañ ni ab borom mu leen fi yeggale, pour wan la ñoom nin attaché woo ci wàllu diine. Soo demee tamit réew mu demee ni Allemagne, nga xam ne mooy réew mi gën a mag ci Europe, ëpp fa doole. Soo demee ka jiitee réew ma, chancelier ba di Angela Merkel, parti ba mu yilif mu jiite réew ma mi ngi tudd CDU, ah, Union des chrétiens démocrates. Te defe naa Sénégal moom téeméeri xel xalaatul nga gàddu parti bi turu l'islam ne ci, nga dem ministère de l'intérieur ñu lay may récépissé. Loolu seen téeméeri xel xalaatul ko. Te pourtant boo demee Allemagne di réewi Europe mi gën a mag, ka jiite réew ma, parti ba mu jiitee ay Union des chrétiens démocrates la ñu tudd. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni boo demee ci réewu tubaab yi dañ fay xaw a yaatal wàllu diine. Te boo ñëwee ci suñu réew yi xam ne dañoo jëggaane laïcité, loolu du ñu ci fekk. Boo demee réew mi laïcité jëkk a dugg ci l'islam di Turquie, amoon nañ njiitu réew boo xamante ni Abdallah Gül dafa bëggoon doomam jàng ci université Turquie yi nga xam ne moo fa doon président, waaye ñoom jëloon jëggaane woon nañ laïcité boobu ci lislaam xamu ko, te dañ doon tere jigéen ñi muuru dugg ci seen université yi. Nu mu def, dafa jël doomam yóbbu ko Angleterre, nga xam ne ñoom seeni université terewuñ ku muuru dugg fa. Xam nga loolu musiba la. Yow réew mi nga jiite ñi fa ëpp ay jullit lan, te biir réew mi dañuy tere ci université yi ku muuru dugg fa. Nga dem ci réew moo xamante ni ñoom xamul leen daanaka ci lislaam, te.
Te loolu may nan la ko fa. Kon loolu liggéey la boo xamante ni tamit bu kenn jàpp ni mënta, maanaam du lu mustaxil la, ndax réew mi mu njëkk a dugg di Turquie, ban fa sampee laïcité, mu amoon fa doole lool ay ati at, ku ne xam na ni loola l'islam mu ngay gën a jëlaat palaasam ci taxawaayu góor goo xamante nii moom lay wax Erdogan. Loolu tamit buntu la pour jullit ñi xam ni laïcité doon da ko dañu koo indiloon mu am fi doole, du loo xamante ni jomb na ñu jëlee ko fi. Loolu mi ngi aju ci rek ci ni sëriñ bi waxee, mooy fexe ba bëggaloo nit ñi àtte yàlla yi, xamal leen tamit njariñ li ci nekk, waaye tamit bañ di leen tiital tënk àtte yàlla yi rek ci dagg loxo ray ak yu ne demee. Sëriñ bi leeral na ni àtte yàlla yi ëpp na loolu, te buñ leen ko xamalee xemam leen ko, danañ xam ni tënku ci li yàlla bëgg ak li mu tëral ci la suñu muccuk àdduna ak àllaaxira nekk. Kon ñi ngi sant sëriñ bu baax a baax ci waxtaan wi. Tey jii nag dañu jagleeloon bis bi école bii di complexe éducatif franco-arabe Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, nga xamante ni ki ko jiite mooy Serigne Amar Ben Amar, moo toog nii ci sunu wet, danañu ko jox kàddu gi. Kon ñi ngi dalal bu baax waa complexe franco-arabe Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci njiital Serigne Amar Ben Amar, ñu jox ko kàddu gi. Sëriñ bismillah.
Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi fi teew, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp ñi teew ci barab bu sell bi, barab bu tedd bii di Daaray Kaamil Touba, ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci média yi ak ci canaux d'information yi, moo xam réseaux sociaux la, moo xam télévision yi la. Ñu ngi leen di sant bu baax. May tàmbali sama kàddu di sant suñu borom, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Xaadimu Rasuul, waaye di sant di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa général des Mourides, di ñaan yàlla yàlla defal ko kàntan ak wér ba lépp lu mu yéene jullit yi, lépp lu mu yéene liggéeyal lislaam, lépp lu mu yéene liggéeyal taalibe yi, yàlla may ko kàntan ak wér ak fan wu gudd wu mu ko defee te ñu ànd ko ak moom. Di sant itam suñu sëriñ sëñ Abdourahmane Mbacke Gaynde Fatma mi nga xam ni mooy xalifa sëriñ Cheikh ci jamono yi ñu toll, di ñaan yàlla defal ko wér ak kantan ba moom itam yenn bi mu yenu yàlla woyefal ko te may ko fan ak wér ba mu yàgg a jiite taalibe yi. Di ko sant ci li mu jox ndigal ci lii nga xam ni moo tax ngeen invité ñu fii, muy ci école bi nga xam ni moom lañ ubbi fii ci Touba, te bañ ko nësëree lañ dem ci moom waxtaan ci ak moom, mu jox ñu ci ndigal, def nañu ci ñaan. Ñu ko sant bu baax ci loolu. Di sant itam mbokk yi nga xam ne ñoo organiser lii, jataay bu tedd bi nga xam ni jataayu lislaam la, jataay bu bokk ci li nga xam ni dëkk bi moo ko tax a jóg, muy wàllu xam-xam. Jataayu xam-xam la, rawatina nag ci programme culturel bi nga xam ni moom la ñuy amal at mu jot bu ko yàlla dogalee ci weeru tedd wi di shahru Ramadan. Bii mooy suñu ñaareelu yoon ñu teew fii ci seen invitation. Dina ci dellu ci léegi ci seen sant bi nga xam ni ngi sant kuréel bi jiite kër gi ak ki nga xam ni mooy Serigne Moustapha mi ko jiite. Li tax ñu teew fii nag, wax sëñ bi wax na ko léegi, dañoo baaxoo Daaray Kaamil programme koor gi bu ñëwee ñu ci def ay waxtaan, waaye itam di ci boole.
Ñi nga xam ne mooy ndaw ñi, ñi nga xam ni tout tànk yi nga xam ni bu ñu wax wàllu xam-xam ak daara ju mel nii, mën nañoo jàpp ni sax xëy na ñoo taxuñ jóg, ndax ndaw ñi kat ñoo yore ëllëg, ñoom lañ yaakaar ci ëllëg. Te lii nga xam ne moom lañ fi waajal di ko fi waxtaane, di ko dundale koor gi, muy ay waxtaanu diine, bu ko ndaw ñi teewee dina doon loo xam dina am lu mu jeexital ci ñoom, dina am lu ñu mën a yóbbaale ba bu ëllëgee ñu bokk ci mag ñi nga xam ne ñooy dundal dëkk bi. Ci cant googu itam ñu ci sant suñu coloré bi ñu fekk dajeek moom ci barab bi, muy Serigne Cheikhouna Mbacké Abdou Wadoud, nga xam ne suñu xamante yàgg na lool, du fii, te ñuy teewlu ay waxtaanam ak taxawaayam ci diine, nga xam ni tey du ci guléet, te kàddoom mën nañ ni genn la, ndax fu mu waxee ñu xam ne xam-xam génn na, te fu mu waxee ñu xam ni kii kat li muy wax lu amal njariñ nit ñi la, rawatina thématique bi nga xam tey jii moom la doon waxtaane, muy jëm ci laïcité. Ñu xam ni réew mi ñu nekk nii kat looloo fi am, waaye terewul, comme ni ma ko waxee léegi ci biir waxtaanam, diine dafa am solo ci dëkk bi, am solo goo xam ne nañ 95% fii ci Sénégal ay musulman lañ ak yeneen i diine yi. Kon mooy yoon nga xam ni diine am na solo trop ci Sénégal, ba tax na lu ñu loi bu ñu fi tëral war naa bàyyi xel ñi nga xam ni ñooy dëkkee dëkk bi, comme ni mu ko waxee, ni ñu dugalee enseignement religieux ci léegi programme officiel yi. Ñu ko sant bu baax, di ko ci gërëm, di wax nag ci tënk rek su école bi nga xam ni tey moo tax ñu teew fii, ngeen invité ñu, te ñu ànd kook élèves yi nga xam ni tey ñoo fi teew. Du ñëpp a ñëw sax, ñenn rek ci ñoom rek ñoo ñëw. Seeni parents d'élèves, seeni waajur may leen ndigal ñu ñëw teew fii. École boobu mi ngi tudd, comme ni nga ko waxee sëñ bi, complexe éducatif franco-arabe Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma. Ñi ngi ko amal ci mois d'octobre 2017. Mu tombé woon année boobu mooy année bi nga xam ni liggéey naa ci nguur gi ba jël retraite. Yàlla may ma, baaxe ma, ma am xelum ak yéene yi mën a liggéey Serigne Touba ci dëkkam bii nga xam ni niñ ko xamee, niñ koy fàttalee, mooy dëkk bi daaraa ko sos. Kon ñu am ñun bokk ci nga xam ni ñoo am yéene ci liggéey boobu lu jëm ci wàllu éducation ak enseignement, ñun tam ñu jéem cee bay suñu waar ni nga xam ne noonu lañ ko xalifa bi di Sëriñ Muntaxa soññee, ba tax mu sos fi lu rëy moom itam, li ñuy tudd léegi muy université complexe Cheikhul Khadim bi nga xam ni moom itam sos na ko ci Touba, te muy loo xam ni xëy na sosu ko, du ko dolli rek, waaye tey jii doon na loo xam ne lu bees la, lu rëy loo xam ne nii képp koo xam ni taalibe nga war nga cee bàyyi xel ba liggéey boobu jëm ci kanam. Kon ñun bi ñuy sos daara ji, loolu moo nekkoon suñu xalaat, loolu moo nekkoon suñu yéene, bokk ci ñi nga xam ni dañ liggéeyal sëriñ bi ci wàllu xam-xam ci dëkk bi. Ñu ngi ko sos kon ci octobre 2017, te mu jëm ci nag tout tànk yi nga xam ni tàmbali leen ci 3 at ba 15 at, muy ñi nga xam ni moom la ñuy wax bu doon ci wàllu enseignement la, ñi nekk préscolaire, jardin d'enfants, ak ñi nekk élémentaire ci tàmbali. Ndax buñ ko tuddee complexe, dañoo jàpp ni mën nañoo def leneen lu dul loolu, waaye nañ tàmbalee ci bunt bi rek, mooy tàmbalee ci tout tànk yi nga xam ni ñooy préscolaire, jardin d'enfants ak enseignement élémentaire. Bu ñuy wax élémentaire nag, CI la ba CM2. Incha Allah ñooñu depuis 2017 ba léegi ñi ngi ci liggéey ak ñoom ak jàngalekat yi nga xam ni ñoo fi teew. Ñenn ci ñoom ñoo ñëw, ñu ci des am ñu seen jot mayu leen ko. Biñ ko tàmbaleeg léegi nag, dañoo itam roy ci ñi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi ci wàllu jàngale te ñu Yàlla defal leen ci cër. Te bu ñu waxee loolu, xel day dem ci Al Azhar. Ñu xam ni kat Serigne Mourtada Mbacké, yàlla na Yàlla yokk leeram, ci wàllu jàngale, képp kuy liggéey war ngaa jàpp ni moom lim ci dox ci Sénégal gi kenn defagu ko fi. Yoon wi nga xam ne moom la ko jaaree itam Approche bi nga xam ne moom la jël itam, mën nañ ni kenn defagul approche bu mel nii bi nga xam ne Serigne Mourtada moom la tërale li wàllu jàngale ci Sénégal, ndax da ko dëppale njàngum diine, waaye dëppale ko njàngum xam-xam, bépp xam-xam bu am njëriñ. Te loolu système la boo xam ne nii état bañu ko, ndax moo tax tey jii programme yi nga xam ne mooy dox ci école bii ñu sos ñun muy complexe franco arabe Gaynde Fatma, dañ ko def muy dëppaloog ak programme officiel yi. Maanaam franco arabe la boo xam ne nii dañu fiy jàngale français, dañu fiy jàngale diine, waaye dañu fiy jàngale itam arabe. Nga xam ni buñ nee jàngum diine, xasaayid yaa ngi ci biir, alxuraan a ngi ci biir, ak lépp lu jëm ci diine. Kon programme bi noonu lañ ko tëralee, muy programme boo xam ne nii biñ ko tàmbalee di saytu, dañu dem ci service administratif yi nga xam ne ñoo fi nekk, commencé par inspection départementale, wut ay këyit yoo xam ne nii mooy wone ni école bi kat jaar na ci yoon wi nga xam ni moo dëppoo ak école yi ma lim léegi, muy école yi nga xam ni mooy école Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma. Moom itam mu nekk ñaareelu kuréel boo xam ne nii buñ doon wax enseignement moderne moo ko fi njëkk a def fii ci Touba, ak système yi nga xam ni tëral na ko fii ci te mu yaatu ci dëkk bi lool. Nga xam ni daanaka mën nañ région boo dem système boobu moo fay dox, te am na fa ay écoles yoo xam ne nii yu fasantikoo la. Kon ñu jàpp ni suñu programme bi nga xam ne moom la ñuy def doxal fii ci complexe éducatif franco-arabe, ñu di ko wax CFA Gaynde Fatma, programme la daal, programme officiel la ñu fay def. Ba yàlla def na ba fii ñuy waxee ak yéen ci mois de juillet 2019, reconnaître nit ñi école bi, école mën nañ ni am na autorisation officielle boo xam ne nii ca ministère éducation nationale la jógee, muy wane ni kat programme yi ñu fay doxal mooy programme officiel yi nga xam ni xale yi fay jàngee, ñii fa nekk nii, bu yàlla defee ñu war a def examen, bu ñu demee ba CM2, bu ñu demee examen yi nga xam ni moom la état bi di organiser, moom la ñuy def. Te buñ fa amee diplôme itam, diplôme reconnu lay doon, muy diplôme état bi nga xam ni boobaa ñoom ñooy tànn soit ñu continuer jàng école privée wala ñu état bi orienté leen ñu dem ci école publique yi. Kon wone ni école bi teg nañ ko ci yoon woo xam ni daal bu ñu sañoon mu bokk ci école yi nga xam ni yu mucc ayib lay doon, waaye yi bokk ci école yi waajal ndaw yi Tuubaa yi nga xam ni ëllëg ñoo war a teew ci sumb bu mag bi nga xam ne sëñ Mountakha def na ko, muy université bi. Kon ñun ba ñu tàmbalee ba léegi ci loolu la ñuy dox, ci loolu la ñuy liggéey, di ñaan yàlla defal ñu ba ndaw yi nga xam ne ñoo fa nekk, bu ñu demee ba war a génne foofu, war a dem enseignement supérieur wala ñu dem collège wala lycée, ñu bokk ci xale yi nga xam ni ci programme boobu la ñuy tënku. Ndax programme boobu kat gis nañ ni boobu moo dëppook jamono, ndax mooy bi nga xam ni moom la réew mi laaj. Programme boo xam ne ci diine koy lal, mais ubbeeku nag ci xarale yi nga xam ni xarale yu jëm ci xam-xamu diine lay doon, mais xam-xamu bépp bu am njëriñ, mooy affaire science, mooy affaire technologie, mooy affaire informatique ak lépp loo xam ni agro industriel la, domaine bu mën ci doon rek bi nga xam ni dinañ ko def ay branche, ay bànqaas ci biir université bi. Bu ñu sañoon xale yi jóge fii foofu la ñuy jël daal. Kon loolu daal mooy li nga xam ni mooy objectif bi nga xam ne moom la ñuy viser ba école bi ba mu amee ba léegi. Xëy na defaguñu examen ndax tollooguñ ci xale yi war a def examen, waaye ñu ngi leen di waajal ba recruter nañ ay jàngalekat yoo xam ni macha Allah, maa ngi leen gërëm bu baax ndax seen taxawaay ak seen Pastef ci njàngale mi, ndax ñoom itam dañ leen di tàggat ci inspecteurs yi nga xam ne ñoo nekk IEF bu Mbacké, dañ fay ñëw di leen encadrer, di leen teg ci yoon itam. Ñoom itam fànn boobu ñu ngi ciy góorgóorlu. Lii daal mooy li nga xam ni moom lañ bëggoon wax pour wax ci école bi rek. Wax nañ ñu ngi ko tàmbali ci octobre 2017 ba léegi. Kon ñu bu ñuy bala ñoo jeexal rek, ñu sant nag bu baax, comme ni ma ko waxee woon léegi ci tàmbali bi, kuréel bi taxawal ndaje mi, ci tàmbalee ci bopp ba sëñ Muntaxa Jatara ba ci ñi fi teew, ñoom sëñ Ousseynou, sëñ Cheikh ak yéen ñëpp, leen xam daal ñi ngi rafetlu bu baax seen liggéey ci ni ngeen di wooyee taalibe yi ñu ñëw di déglu xam-xam, waaye surtout ndaw yi nag ñuy jàngat xam ni kat barab bi barab bu ñuy taataanee xam-xam la, mais barab bu ñuy Royee ñi fi nga xam ne ñoom lañ fi teew, ku mel ni sëñ Muntaxa, sëñ Cheikhouna Mbacké mi. Kon daal lii sëñ bi loolu lañu amoon ci ay kàddu. Bu dee am na ay yeneen laaj yuñ ci kii itam ñu mën koo tontu bi incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëriñ Amar Ben Amar ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ni indi nga ko. Di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala rek mu barkeel leen, barkeel daara ji, li ngeen ci seenu lépp suñu borom defal leen ko ci. Wajur yi fa jël seen doom indi leen feet, liñ ci seenu lépp suñu borom defal leen ko ci. Kon ñi ngi fàttali ni suba incha allah am na tomb bu am solo buñ fi waxtaanee, mu jëm ci wàllu alfaqra, maanaam ñàkk, ak it chômage, maanaam ñàkk liggéey ci Sénégal, li koy waral ak yoon yi nga xamante ni moo koy saafara, muy chômage et pauvreté au Sénégal, cause et solution. Loolu nag ki ko war a def mooy professeur Serigne Issa Gueye, moom moo ko def suba incha allah bu 2 waxtu tegalee fanweeri simili, muy 14h30 ba 17h. Kim ci war a àndal comme modérateur nag mooy Serigne Cheikh Sylla Talib. Ñi ngi santaat bu baaxeet suñu ustaas, suñu sëriñ, Serigne Cheikhouna Mbacké Abdou Wadoud, ci tomb bu am solo bi nga xamante ni indiloon nañu ko tey, muy tomb boo xamante ni bu jara teewlu la, ngir li ci nekk ci ay solo, waaye li ci nekk tamit ci saafara yoo xamante ni ab peuple boo xamante ni ay jullit lañu di dund ci réewum layik, naka lañ ci war a dundee. Kon dañuy wàcc yëkkati foofu rek jataay bi, di jox Sëriñ Fàllu, di leen jox dig daje bu suba incha allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Xat Faaka. Kon ñu jërëjëf ci waxtaan wu am solo boobu. Ñu ngi sant sëñ Cheikhouna bu baax a baax, ndax mbokk taal bi doon topp ci YouTube bi ñu ngi la yónnee ak sant, di rafetlu waxtaan wi, nee na am na solo lool. Kon bu ko defee dañuy leen di fàttali programme suba, comme ni nga ko fàttalee rek, muy chômage et pauvreté au Sénégal, cause et solution. Comme ni nga ko waxee ci olof, mooy ñàkkum xëy mi ak ñàkk ngi nga xam ne moo am Sénégal, lan moo ko waral ak la nga xam ne moo ko indi saafara yi. Ñu ci ànd ak professeur Issa Gueye, ki ko war a modéré nekk Cheikh Sylla Talib. Ñu ngi leen di sant ñi nga xam te yéen a ko doon jël signal fii di ko jàll, di ko yaatal ba nit ñi mën koo jëriñoo, ndax boo xool salle bi néew na, waaye ñu koy topp ci àdduna bi bari na lool. Mel ni waa Europe, waa France, waa ñëpp nga koy topp ci àdduna bi, di rafetlu tamit waxtaan ni mu demee, njariñ ñi am na solo lool. Kon bu ko defee dañu jox sëñ bi ñu def ñaan ba suba jàmm incha allah, ba suba jàmm.
Jërëjëf.